Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey su ma leen ko nëbbul rek, tiit naa, sama fit rëcc na. Gis ngeen coow la xewoon ca kër sëñ Modou Lo Ngabou. Sëñ Matar Soxna dama ñëw këram, mu ne ma fan yee ci passé ci ginnaaw 3 mois am naa ñenn ñoo xamante ni woowoon nañ ko ñëw di ko liggéeyloo ab sëriñ. Sëriñ boobu dinaa ko laaj kan la. Nee na ma sëriñ bi tudd nañ ko ci ay vidéo, sëriñ bi tudd nañ ko ci mbirum jabaru jàmbur. Am na ñu fi ñëwoon bëgg moom mi mu yàq sëriñ boobu, mu liggéey sëriñ bi. Dinaa ko laaj kan la, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan. Mbokk yi, Ousmane Sonko tamit am na lu ma ci sëñ Makhtar wax, mais topp leen émission bi rek soog a xam lan mooy dëgg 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 li ñu fi andi tey. Sëñ Makhtar, nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi.
Alhamdulillahi alladi la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi samaai, huwa alladi yusawirukum fi l arxami kayfa yashaau, la ilaha illa huwa al azizu al hakim. Dégg daaj, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaara. Gannaaw bu ma baaloo ak mbooleem waa réew mi ci julli gi ñu génn muy tabaski, maa ngi jox loxo mboolem kuy sénégalais nekk ci réew mi fii wala ci bitim réew, di la balu xaq bam sëf nag ñenn wala kenn.
Kenn kan?
Foofu lay yem. Maa ngi baalu àq man Maxtaar mboolem sénégalais bu nekk ci réew mi laa wax fii waxtu wii may wax ak yow nii, wala ñu ne ca bitim réew, loxo ne leen baal leen ma àq ba mooy kenn wala ñenn, ndax dafa am ñoo xam ne jaruñoo balu xaq wala di leen baal xaq, ndax ay seytaane lañ.
Waaw. La ilaha illallah.
Dégg natt moo neex. Dégg daaj nattoo neex, nattu maanaam nattu ci nit ku Yàlla bëgg moo neex. Ay buñ xamoon ni nattu neexee. Man de buñ xamoon ni nattu neexee ni ma ko xamee, képp kuy nitu Yàlla war ngaa xëy tee sa kuréel di ñaan Yàlla, Yàlla nattu la. Dégg daay te Yàlla du nattu ku mu bëggut. Ku Yàlla bëgg rek lay jël ay nattu di ko teg sa kaw. Te soo seetlu xam ne réparé la, maanaam lu yàqu la ci jaam boobu, Yàlla bëgg ko defaral, mu jaarale ko foofu. Dégg daaj, man tey may wax waa MPROD ñi ma fi topp ci sëñ Modou Lo Ngabou.
La ilaha illallah.
Sëñ Modou Lo Ngabou mi dama ko xam.
Allahu akbar.
Dama ko xam, du dama ko xam mu xam ma de. Ci 3 weer ci gannaaw. Xaw ma fàttaliku nga wala fàttaliku ko, woo naa la di la laaj ndax xam nga sëñ Modou Lo Ngabou.
Waaw, 3 weer ci ginnaaw.
Nga ne ma waaw, ma ne la fu mu dëkk, nga ne ma Ngabou bala ngaa dugg Touba. Dégg daay, tey laay wax nit ñi li taxoon ma lay laaj ndax xam nga sëñ Modou Lo Ngabou.
Mais li taxoon bala ñu faa dugg, est-ce que du ma am point bu ñu leeral ba ca kanam ñu soog a dugg foofu? Parce que li nga ma ci wax sànq, suñu ko ubbee mën na doy waar, parce que man wax dëgg Yàlla attunu ma loolu man instant yi pour le moment. Te ñoo dugg fii ba pare ñu soog a dugg foofu. Sëñ Maxtaar, di nga ñibbee ca julli gi dem ca dëkk ba ca Saalum, ñu bëri dañ may woo naa ma Sëñ Maxtaar Soxna ñu ngi koy woo, waaye fan yi ijaaba gi, fan yi jinne yi ne ci moom dafa mel ni dafa gën a yokk. Parce que boo ko woowee rek ci saase da ngay dégg mu lay wax ci seet loo xamante nii donte yàgg na cee garaaw, yàgg na cee doy waar, mais jamono ji Sëñ Maxtaar li muy wax ci seet àdduna bu tukki la. Man leen fi ngeen ko fekk la, da ngeen ko fekk ci dëkku boppam, te boobu foofu bu fa demee ci la xudaam yi ak rawaan yi di gën a rakkaaju. Nañ njëkk ci seet ba noppi seet.
Waaye nag danaa ñëw ci loolu. Problème mu sëñ Modou Lo Ngabou bi faaw ma wax ci.
Nañ dugg ci seet, da nga fay wax.
Bu ma waxee ci seet ba noppi, danaa ci ñëw. Ndax dégg li tax ma bëgg a wax ci problème mu sëñ Modou Lo Ngabou bi mooy fi may njëkkee mooy dégg bu kenn naagu ci àddina ne man ut gàllaaj jomb na ma, cat dootuma dal, wala natt dootuma dalati, wala nit mënumaa liggéey. Képp koo gis mu tàllal loxoom ne man mënuñ maa liggéey wala cat mënumaa jàpp rek, wax naa la fii ci ay jotaay ne la yërëm ko, ndax cat du dëñ di topp nit ba ci biir bàmmeelam. Bëri na fi ay dëj yow daan dégg, ay dëj yoo xamante ne ni ay problème nga cay dégg, wala mu nit ki wanee gannaaw gannaawam ngay dégg problème, xuloo ak xeex du jeex. Loolu yëpp cat la. Pour ñiy wax ne ñoom fiñ toll la tax ci àddina nit mënoon naa cat wala mu nit mënoon naa liggéey jàpp leen, Loolu buñ ko waxee, man maa ngi leen di wax ne la yéen a ngi wax lu du dëgg. Ku cat mënta jàpp xamut. Segam moo bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñaari saari alquran toftalante ci biir alquran, te ci biir alquran ba alquran daj ñaari saar rek a toftalante niroo nekk ay cheikh, muy maawuzatayni di qul a'uuzu bi rabbil falaq bi rabbin naas. Te loolu yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu wàcc ci ay lan ay pexe yu ko ay yaa ngi dégg noonam pexeloon ci ay wàllu njabar, Yàlla wàccel ko ñaari suura yooyu muy maawuzatayni di qul a'uuzu bi rabbil falaq ak bi rabbin naas. Mu xam nag galaaj gu bon gu ci nekk goo xam ne nii képp koo xam ne nii am nga ko, képp ku lay fexel dina am gàcce bëccëgu ndar kàmb ba àdduna bi yëpp teg ci bët. Moo tax loolu du wees. Wàllum seet nag bi nga bëgg ma njëkkee ko. Dégg daaj man du man maa wax. Nit ñi ñoo seetlu, nekkuñ ay dof, am ay xel di xalaat wax.
Dëgg la.
Mu neex nag noon bi toog ak mu naqadi ko. Sénégalais yi ñoom ñoo waxal seen bopp ne jaar nañ ci sëriñ si bëree bëree bëri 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 ñu seetal leen. Jaar nañ ci sëriñ su bëree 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 bëri bëri ñu jëflanteeg ñoom ci wàllu ñaan Yàlla. Waaye ñoo jël raaya.
Waaw.
Wàllu seet tappal ma ko du man. Mën a joo gis nag yow la jaa dàq. Ci biir loolu alaaj seet ñaari jëmm la.
Waaw.
Seet biddiw la ak rawxaaniya. Muy ñaari jëmm yoo xamante ne nii ci wàllu tabiyaay doomu aadama bi waruñoo tàggalikoo mukk. Buñ tàggalikoo rek yow waxtu woo ngay seetal jaamu Yàlla bi, su fekkee ne fu mu la woowee rek nga seetal ko, da ngay daanu. Ndax jëmm ji li koy leeral pour mu mën a leer, pour mu nga mën a gis ay mbiram ci wàllu baatin, loolu biddiw bi la. Soo fa fekkee rawxaan bi nag te yaa ngi dégg fekkoo fa biddiw bi, nit dafay tëdd feebar nga ne da nga koy xoolat, soo ko xoolalee it soo gisee jàngoro ba doo mën a gis la koy faj. Pour nga gis la koy faj nag, nit docteur bi ci wàllu zaaxir di def, jël appareil teg ci nit ki, xool lii jàngoro bi ba pare parewut ci mu defal ko analyse, xool lan mooy feebar bi ak lu koy waral ak loo ko mën a dindi, nga door a mën a bind ordonnance jox ko. Sëriñ bu mënta jaar fii ak nit ci wàllu seet, damay jàpp ne des nga maîtriser li nga xam ne ni moom mooy xam-xamu ilmu nujum. Te xam-xamu ilmu nujum ci la Yàlla taxawalee lépp lu mu taxawal nag ci àddina. Loo gis lu ne rek dafa taxaw, waaye mu ngi taxaw ci biddiw. Suuf si ñu nekk biddiw la, juróom-ñaari suuf la. Asamaan si juróom-ñaar la, benn bu ci nekk biddiw la. Weer wi biddiw la, jant bi biddiw la, biddiw yi seen biir tamit biddiw la. Te loolu benn bu ci nekk dafa am nuñ koy faram-fàccee ci jëmm doomu aadama, nga mën a xam doomu aadama bi ci tënk yi nga xamante ni Yàlla tënk na ko ci wàllu zaahir ak ci wàllu baatin ak ci li nga xamante ni mooy sirru. Ndax gannaaw ruuxu sirru moo fa nekk. Sirru nag mbóot la moo xamante ne nii du ne Yàlla daf koy xamal ku nekk. Xam-xam la gaa, waaye xam-xam bi dafa laaj nga maîtriser ko, xam ko bu baax ba nit su la woowee ci wàllu seet nga mën koo wax. Ndax des fois nga seetal nit mu ne la ndax da nga maa xam wala ndax da ngaa gis koo xamante ni daf ma xam. Déedéet, gisuma ku la xam, xawma la. Dafa am loo xam ne may la guy Yàlla di maye, Yàlla moo koy jël jox ko jaamam bi. Loolu nag coobareb Yàlla la ak ndogalam, ndax Yàlla moom mooy faalu li maa yurid, lu ko neex lay def. Waaye wàllu seet daal maa ngi la ci xamal leen moom, maanaam jamono jii ci réew mi bokkatuma sax si ñi ñuy lënkalante di leen lim. Ndax su fekkee ne sénégalais yi seen bopp ñoom ñoo la jël teg la foo xamante ne nii boolewuñ la fa kenn, bul arrièreal sa bopp, bul dëpp sa bopp, di méngale sa bopp ak ñenn ñi nga xamante ne nii dañuy, yaa ngi dégg, làmbatu di, yaa ngi dégg, di lëjbatoo ko, yaa ngi dégg, taqale. Amuñu lu wér, amuñu xam-xam. Xam-xam boo ko amee, say kàddu daaw mooy nekk sa kàddu ren, say kàddu ren mooy nekk sa kàddu déwén. Ndax ñaankatu Yàlla, Alaaji dégg daay, waxoon naa la ne la sa xol mooy njëkk a set, sell, rafet ba noppi, nga door a mën a am ay jeexital ci Yàlla. Ndax maratib yi nga xamante ne nii dafay jugee koo ci suñu borom di wàcc ci jaamam yi, di wàcc ci xol yi, di dem ci ruux gi, kooku faaw xol bi day sell. Waaye fen, tappale, jaxase ay nit, yaa ngi dégg, di pexeel ay nit, loo xalaat ci àddina rek lu bon la, looy xalaat mu jëm ci sa wàllu moromu julli rek lu bon la. Ah, kon dégg nga loolu, su ko defee kon dem nañ ba sax niti zahir yi nga xam ne ñu ngi musique, ñu ngi koy seetlu sax ba di ko wëy. Kon nag képp koo xamante da ngay oote woo Yàlla, li nga war a njëkk a defar sa bopp mooy sa xol. Waaye énewoo kenn jàmm, énewoo kenn xam lu baax, énewoo sa ndey ak sa baay sax énewoo la ñu avancé. Loolu nit ku ko mel ku ne nitu safara nga, iyaazu billaah, yenn Yàlla mosuñu ci nitu safara. Kon nag dégg.
Waaw. Nga ne?
Kenn du Yàlla suñu borom. Dégg daaj. Dafa am nit ñoo xam ne mënuma mukk ci àddina toog ci émission ci MPROD fii nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy seetaan te du ma leen nuyu.
Mooy ñan?
Dégg daaj, nit koo xam ne daf la xoo téléphone, waxul la ñaanal ma Yàlla, waxul la seetal ma, Waxul ne dama am soxla suma njaboot, waxul ne dama am soxla ci suma kër. Lu ne daf la oo ne la man dama la bëgg te Yàlla rek tax. Lan nga bëgg ma defal la ko ci àddina?
Oh oh, loolu rafet na de.
Dégg daal, loolu lu ko gën a neex.
Moo dàq lépp.
Léegi nag loolu li ko may jaamu Yàlla bi ci nit ñi, ñu dem ba nit ñi xéene la loolu. Xam nga lu ci jiitu? Mooy nga éene ko nit ñi. Nit lépp loo éene sa bopp rek, éene ko jaami Yàlla yi. Waaye bëreet dara xam na rek nga génne wax lu la neex, di xaste, di teg ci ay deri jaami Yàlla loo xamante ne nii dara leeru la ci. Te wëlu Yàlla ba dafa waxoon mu ne nit ku nekk, jaamu Yàlla bu nekk, nañ ko wàccee wàccuwaayam. Amaana muy ku baax, amaana muy ku bon, Yàllaa ko dogal ci moom, waaye wàccee ko wàccuwaayam. Te Yàlla attaloowut kenn, ndax mu ngi xaar bés bu nga xamante ni mooy bés bu rafet ba di yowmal qiyaama, di bésam bi nga xamante ne nii keroogee moom rek moom Yàlla moo sañ a wax. Keroog la Yàlla di taxawal jaam bi di xatte jëfi. Waaye Yàlla waxut benn mbindeef mu Yàlla bind muy taxaw ci kaw suuf di jéem a xatte nit ñi. Ndax li tax moom mooy laa tazkur xayba amri wa xaybu minka qad yura la Bañes radiyallahu anhu wax. Bañes mu ne bul laal sa ayib bu morom fekk yaa ngi jàkkaarloog sa ayib. Te doomu aadama du dënc am ayib, ndax Yàlla moo bind doomu aadama. Te kenn ku ci nekk ci ñun am na loo xamante ne ni tey yaa ngi ñaan Yàlla heure boo xëyee Yàlla yokku laa suturaal ci loola. Lu mooy ak loolu rek, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, sa àdduna dafay yàqu. Te dégg daaj li ma lay wax nii, maa ngi koy moytuloo ñëpp. Dégg daaj, képp koo gis mu ree nit ndax jëf ju ko Yàlla nattoo. Dégg daaj, képp koo dégg mu weer nit ndax jëf ju ko Yàlla nattoo te nga mën kaa suturaal, ndax Yàlla ngi lay suturaal. Bés dana jot laa wax, bés dana am bés moom ay ayibam yu gën a garaaw lam doon reexee jaamu Yàlla ba xaawee ko ba nit ñëpp teg si bët. Te loolu mu ngi ci kanam, nañ dem te li ci kanam raw li gët.
Si Maxtaar, tey bi may ubbi émission ba gis naa la nga jël leget. Leget gi nag xawma lu nekk ci biir, waaye xam naa ne lii nuru na am xas. Si Maxtaar, leget gi lan la ak ci lan lay dox?
Waaw, dégg dañoo toll si xam-xam foo xam ne dafa jot ñu génne liñ am jox ko nit ñi, ndax nit ñi ñoo ko sàkku ci ñun. Gannaaw bi ma jëflanteeg nit ñi ci musluwaay te jeexagut ba tey, ndax du doy, damay ne cangat goo xamante ne ni jot na fi mu ne nii. Ndax dañoo jógee ko ci julli. Dégg daaj li ma ooman ci àddina ci nit di ma dagaan, du question toog pour xaawi suñu suturaa tax wala damay def di wax, waaye dafa am lu ma bëgg a baaxee nit ñi, te su ma koy baaxee dama lay woon nit ñi fu ñu toll ci jafe-jafe ak métit te neexul leen. Ay njiit yu bon ñoo ñu ko teg. Mooy li ma oo ci nit ci julli gi di ma dagaan luñ jullee ci dépense. Moo tax ma dem ci àll bi ba tabaski passé ak léegi maa ngi ci àll bi. Lu ma xam ci garab ak reen liggéey naa ko rek pour nit ñi. Muy cangat goo xam ne dama ko liggéey. Cangat gi ñu ngi ko tuddee kanzul maal, maanaam trésor la. Kanzu mooy trésor, al maal mooy alal. Képp koo xamante ne de yaa ngi koy def si sa yaram laa wax, di nga mel ni sëñ Maxtaar, di nga tabax, di nga dawal 4x4, di nga dem tam di miite beneen 4x4 te génnagut. Waaw, maanaam ku ko Bu bees tàq.
Oto bees.
Te danaa ko génnee, maanaam danaa ko génnee wala carte grise bi nga xam ne man bokkuma ak ñiy jël oto jàmbur yi di ko génnee ci seen émission yi te moomuñ ko. Dama ne la càngat gi képp ku koy jëfandikoo laa wax. Xam nga dafa am ko xam ne doomi bàjjan la ma def, ma ne ma def ko doomi nijaay rek. Bu ko defee moom na jàpp fa mu jàpp rek, ma jàpp fi ma jàpp. Moo tax bu ko defee.
Waaye jàmm dina ma sa am.
Non, xaw ma. Waaw, waaye du jógee ko ci man, ndax man ku ma yéenewut jàmm yéenewuma la ko. Dégg daaj utuma ko sax nag, parce que maa ngi sant Yàlla, man toppatoo ma benn doomu aadama koo mën a doon de loo am lekkal, man li ma am maa ngi koy.
Yéen ñëpp ay borom baax.
Waaw, déedéet, loolu dëgg la, waaye xam nga dafa am loo xamante ne nii bu la ko nit ki yebee rek ci yow la. Te man na fi mu ne nii képp koo xamante ni daf ma bëgg a dab ku ne fii ngay jaar, maanaam fii ma ne nii teg suma tànk nii di dem fa ngay jaar, boo ko ja mënoo maa dab. Karma nag yàgg ku la neex ak lu la neex, loo xam ci lu bon xëpp ko ci sama kaw.
Sangat bi.
Waaye du tax ma lijjanti la, du tax ma faale la. Dégg daaj su may tàkk sante dama bax, ndax man dama pànk. Waaw, dama pànk, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo defee ne ñoom làmmeñ wu neex ñoom rek ñoo ko am, te si wax rek la ñu am nag, lu dul wax ñoo gën a ragal Ismaïla Yacine. Koo xam ne ñemewut a génn ci place publique yi sax nit ñi gis ko, kooku su ne am na fit, làmmeñam ci la ko teg. Moo tax il faut que may nga may bàyyi su may dàkk sante bu ma di dagg. Am na suma soppe yoo xam ne nag nee nañ ma bàyyi xuloo bi, xuloowu ma, damay tontu.
Matar, bàyyil xaxarante.
Damay tontu, c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne nii faaw ñafal ñafal gi di leen dal, ndax ñaf googu noonu rek moom mooy mën a tax ñu xam ne Yaa ngi leen di gis, yaa ngi gis li ñuy def te mënuñ ci manit dara. Doomu jàmbur laa. Gannaaw nag bi ma amee ci Yàlla li ma am, koo xam ne dem nga ba sa baay di wax ci man li may yi ma Yàlla may, kon war ngaa mën a màndu bu baax a baax te nga def ndànk te nga moytu ndoku it tamit nag, ndax dafa am fu ñu jëm te danañ fa àgg. Beneen bi mooy, Alaaji, cangat gi maa ko defaral ndaw yi nga xamante ne nii ñu ngi may dagaan seeni soxla ci ay yëngatu ci wàllu àddina te mbir yi jafe. Dama wax ne képp koo xamante ne nii cangat gii ma yor nii def ci la ma ciy def ba pare, Alaaji, jëfandikoo nga ko sa yaram. Li may regee neexaay ëpp nga caalit, maanaam nga dem ba yëfi neex ba nga caalit, te bëri na lu muy am. Moo tax lu bëri ci xale yi dañ leen di tere cangat yi mel nii, ndax xabulan ji goo xamante ne ak wàllu alal ak wàllu kubbeekaay goo xamante ne nii xale bu mu ñëwal soo amul maîtrise rek, yaa ngi dégg, mën ngaa dugg ci lu nekk wala mën ngaa def lu nekk, ndax xale bëri na lu muy yor alal war cee def farata fayee ko. Bu ko defee nag moo tax dañ ci liggéey lu yem loo xamante ne nii mënta ñàkk ñu génnee ko, ndax am na ñoo xam ne faaw ñu jot ci incha Allah, ndax danaa leen ko liggéeyal ndax ñoom ko dagaan, waaye nag duhul ne ñëpp sax lañ koy defaral. Beneen bi si tege, waxoon naa la ko, nee naa la jaaru bi gis nga sumay loxo, gisatoo ci dara, yëpp joxe naa ko. Jaaru yi ma yore woon yëpp, Alaaji dégg daay, ak ba ma la joxoon yëpp dem nañ. Ndax xam nga su ma demee ma may la jaaru di ko nanguwaat, xam nga ne nit ñi sonal nañ.
May nangu di yaa ko mos def moom.
Waaw, may nangu nag baaxul.
Ma jaaru ne ma dafa am koo xamante nii dafa def Amérique ay at mënta am kayit. Kenn ku fay dem moo ne ma faaw ma andil ko ay bagages, nga woo ma ne ma andil jaaro bi delloo ma ko ma jox ko. Sëñ bi, loolu tamit lu doy waar, jaaro bi am na secret.
Dégg daay moo wax la loolu nu mu demee histoire bi. Waa ji këram la toog Amérique mook soxnaam, mu wàcc liggéey bi ñu wàccee soxna si attaqué ko, ne ko yow ki nga waxoon ne sa xarit la day xarit gi xaw ma foo ko teg, ndax ma ngay joxe ay jaaru te yow amoo ci. Mu daal di ma woo ne ma nag sa xaru jullee ngi nii eewe, waaye du ma ko may, dama koy weccee jaaru bi nga may jox ma jox la ko. Ma ne ko nag waaw, ma ne ko nag lenn am dégg daaj day laa xam ne sëriñam gërëm na ko, maa ko seetaan, muy Cheikh Béthio Thioune, tuddee ko it dégg daaj, muy sama xarit. Bu ma ko liggéeyee ba pare Yàlla dogal bis bu ma koy génnee mu tombeel ko ma jox ko benn. Moom de moo dese fi mu ne nii, xanaa moo oo ko wax ak moom su ma ko nangoo delloo la nga may jox ñu séddoo ko ma ak moom. Moo tax nit ñi bu ñu defee ne nag dama nekk ak yow di liggéey di jaay jaaru di séddoo ak yow, déedéet, dama la mayoon benn nanguwaat ko. Bu ko defee Alaaji, ma jox ko jaaru yi, jaaru yi fi mu ne nii jeex nañ, waaye ñu ngi ciy liggéeyaat pour nit ñi. Am na yoo xam ne Yoo xam ne Alaaji or la, or.
ñi ma koy demandé bëri na nag de.
Waaw, am na yoo xam ne or la, ñu ngi koy liggéey pareegut, ñoom taalaa ngi koy liggéey. Waaw, da nga ko gis, danaa ko wane ci internet bi, jéggi na doyoo, doy na waar.
Secret bi ci nekk lan la, secret boobu?
Secret bi du ma ko wax ndax Alaaji xolal gis nga mbóot moo gis mu weeru rek yàqu na, nekkatul mbóot. Sirru mooy luñ nëbbu. Jaar bi danañ ko liggéey insha Allahu taala, jël secret ba def ca biir. Bokkuma nag man ak nit ñi nga xam ne ñu ngi joxe ay jaaru te jaaru yi duñ ci def dara ci biir. Waaw, bokkuñ maa ngi ñëw ne am na sàcc bu ma sàcc nag. Benn tëgg boo xam ne dafa bëgg a oote ab sëriñ. Boo ko joxee jaaru di ko liggéeyloo mu génnee la ca biir jox la xottu jaaru kese. Def na ma ko ba sama benn client wan ma ko, ma dem ci moom attaqué ko, gannaaw gi laa dégg ne dafay def affaire sëriñ. Waaye bu def affaire sëriñ na dem jàngi xam-xam. Ñun xam-xam yi dañ cee sonn. Bu jàngee xam-xam yaa ngi dégg def ni ñuy def, ndax ñun ni ñuy def yaa ngi dégg ah ku nekk ko man, waaye nag na fexe nag am lu nekk ci yow, ndax bu fekkee ne yaa ngi wax tamit te li ngay wax ci ay wax rek nga ko tege tamit alaa kulli haal nit ñi ñooy dem ba xam ne yow ci ay wax rek nga tege. Waaw, su ko defee nag jaaru bi incha Allah mu ngi ñëwaat na ko ñëpp xaar. Ku ci commandé wut daal ñàkk, ku ci bëgg am moom da ngay commandé, waaye ku ci commandé wut bu génnee ña ma ko laajoon avant ñooñu laa koy jox.
Jëkkër ak jabar yu jote di rayante di xuloo, kii di dem Ndar, kii di dem Ndakaaru te mënuñoo juboo, lan moo ci gën a gaaw pour ñoom ñaar ñu bëggante?
Dafa am garab gu ñuy wax fecc. Waaw, garab gi fecc la tudd. Moom doo ko xas, mais da ngay ñëw jàpp ci rek xëcc, boo xëccee da lay topp, mën na la topp ba ci kaw ba ci suuf reen gi. Am na luñ ci secret buñ ciy liggéey. Buñ liggéeyee secret boobu, am na benn affaire bu ñuy wax ngumbu tooyee, ñun lañ ko daan wax ngumbu tooyee. Waaw, mais ci géej lay génn wala ci ndox, waaye xoor lu genre xooru pañ la, waaye soo liggéeyee dara pare mën nga ko dugal ba ci biir te du def dara. Dañ ciy génnee crabe yi ngay gis, ci lañ koy génnee. Moom secret la boo xamante ne nii Alaaji dëddale dafay am, maanaam des fois nga ànd ak nit di sëy, sa wujju dëddale la ak aawo bi, wala sa aawo bi dëddale la ak sa ñaareel ba nga xamante ni dootu leen neexoo yéen ñaar ba dootu leen mën a bokk sax lal. Wax naa la ko ci avant julli gi ci ñaari ñëwoon fi toog, ñu ngi lay nuyu bu baax, dellu nañ Amérique ci jàmm, kontaan nañ, gërëm nañ, sant nañ tamit bu baax a baax. Waaye loolu lépp ñun dañ koy delloo suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne ci coobareem la lépp di amee. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy neexal diggante ñaari way dencante ba nga xamante ne nii lépp lu doon problème seen diggante ñoom ñaar dafay deñ. Garab gi daal garab la boo nga xamante ne nii Indi nañ ci incha allahu taala pour ñi nga xamante ne ni seen i diggante seen i borom kër dafay faral di am ay ñagas-ñagas. Te wax dëgg neex Yàlla nag, ku sañoon sa foyer wala yaa ngi dégg sa biir kër ak sa soxna ak sa jabar, dara du fa am ci ay problème. Ndax ku dem ba sëy ak nit ba am ay njaboot, kooku wax dëgg neex Yàlla, saytaane rek mooy li mën a dugg nag ci diggante bu nekk. Waaye yéen ñaar kenn xaaru ci woon problème, kenn xaaru ci woon ci li nga xamante ni it moom mooy, yaa ngi dégg, histoire wala problème. Kon mu ngi fi, ñu ngi koy liggéey liggéey bu mucc ayib. Képp koo xam ne daal sa jabar wala sa jëkkër jaaxal na la moom, soobee Yàlla fas googu buñ ci noppee ba jox la ko ba boole ko lañ koy boole nga def ko ci suufu lal ba. Haa, incha allahu taala day bu ngeen am xel yéen ñaar du ngeen dootu leen wàcc sax lal ba. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Ñu ñëwaat ci mbirum sëñ Modou Lo Ngabou, laata ñu ñëw ci sax Ousmane Sonko, mais nga ne 3 mois ci ginnaaw.
Dégg daaj, Yàlla dafa am lu mu dogal ci jamono. Mooy xam nga vent dafa am vent muy ngelaw. Des fois dafay tourner, day tourner, day tourner di topp suuf si. Fii di tàng des fois, fii di sedd. Misaal laa lay jox: fii di sedd des fois, fii di tàng. Jamono ji vent wu ñaan. Maanaam vent bi, ngelaw li daf ma dikkal. Waaw, maanaam vent bi daf ma dikkal man. Dikkal gi mooy Yàlla defal na ma taw féexu ku nekk moo may woo jamono jii ci ñaan Yàlla. Dégg daaj, damaa toog 3 mois ci gannaaw. Am ku ma oo téléphone. Ne ma: "Sëñ bi, man dama la soxla." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Dama la soxlaa ñaan Yàlla ci loo xam ne ittal na ma lool, waaye nag bëgg naa ñu toog maak yow jàkkaarloo wax ci, bëgguma ko def waxi téléphone." Ma jox ko rendez-vous Dakar sama kër, mu ñëw. Bu ñëwee ñu toog, mu ne ma: "Déglu bu baax li ma lay wax. Dafa am as gune gu ñu sonal, jël na suñuy nit, ronqi na suñuy taalibe, jël na suñu mbooloo, jël na suñ tur." Ma déglu ko rek mu wax. Ma ne ko: "Waaw, kooku mooy kan?" Mu ne ma: "Sëñ Modou Lo." Waaw. Ci njàpp laa ne, ajuma lañ nekk nii de tey. Billaahi wallaahi wa taala, ajuma laa ne. Bu fekkee li ma amul, Yàlla bu ma fekkaat. Pour wan la soxorte doomu aadama yi.
Mais nit ñi bon nañ de, sëñ Maxtaar.
Bi mu waxee ba pare, ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Kooku mooy kan?" Mu ne ma: "Mu ngi dëkk dëkk bi ñuy wax Ngaabu."
Ngaabu, oh.
Ma ne ko: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Waaw, léegi nag loo bëggoon?" Mu ne ma: "Dañ ma booleeg yow, te ki ma booleeg yow xam na la, xam na sa maam, dégg nañ lim daan def ci xam-xam. Liñ bëggoon nga defal ñu ko mooy kooku dañoo bëggoon nga sànnil ñu ko liggéey boo xamante ne dafay summeeku taatu neen." Maa ko wax ci internet lay waxee. Ma ne: "Ah." Mu ne waaw. Ma ne: "Iyaazu billah," ci suma xel. Ma ne ko: "Waaw, li ngay wax de mën naa ko." Waaye dégg daay, xam nga problème bi yëpp li ma ci jaaxal mooy yëf yi fa mu tolloon waa jooju ba mu tax mu génne li mu xaalis bi toll noonu. Dégg daaj, man fokk yóbbaale woon ma de. Man dama riis ci suma xol. Xam nga lu ma la wax? Man dama riis ci sama xol, maanaam man dama doyloo li ma Yàlla jox. Kenn du ma ger ci àddina. Yàlla laay seddal, ñu ngi ci wax tooy ajuma la. Billaahi wallaahi wa taala, 10 million lañ ma dig pour ma liggéey liggéey boobu ci sëñ Modou Ngabou.
Oh, pour nga yàq àdduna rek.
Waa ji jotuma laaj sax turam ak foo noo sant ak foo dëkk. Bi mu waxee loolu moom la ak yeneen ñaari nit. Bañ ko waxee ba pare, ma ne leen: "Waa, baax na." Yàlla dafa dogal nag fekku leen ma ci jamono ba may tàng di def lu ne. Dem naa ziyaara ji suma sëriñ, dem naa umra ji. Am na loo xamante ne nii dama ko déelante Yàlla, dootuma toog di jël lu bon di ko def ci nit. Donte xam naa ko, du ma ko def. Ngeen jéggal ma, man loolu du ma ko def. Gannaaw gi laa la oo téléphone di la laaj ndax xam nga sëñ Modou Lo Ngabou.
Waaw, woo nga di ma ko laaj. Woo nga di laaj ndax man la Touba la dëkk. Boo jubee Touba.
Nga ne ma lu xew, ma ne la baax na, foofu la ñuy am. Mais benn affaire dafa am tamit, dégg, il faut que sëriñ si dama leen di laaye biir. Des fois nga bëgg a jug dimbale nit, ay jege ñaaleem di la, yaa ngi dégg, yàqal wala di la écarter sa diggante ak moom ba doo àgg ci moom. Ndax man bëggoon naa koo gis, ndax dem naa ba foofu, dem naa ba Ngaabu. Dégg daaj, mosuma gis ci àddina, ci Sénégal, su dul mag ñu njëkk ña, jamono ñoom Cheikh Ibrahima ak Cheikh Ahmad Bamba, ndaw loo xamante ne amagoo 40 ans, taxawal lu toll ci 30 daara ci.
Ci diiru 3 at nga tëriloo ci 54 nit, 54 personnes la sëñ Modou Lo Ngabou tëriloo alquran. Am na ñu pare ñoo xamante ne ña nga fa di jàng xasida sëñ Tuubaa yi ak xasida mag ñi. Am na ñoo xam ne ni pare nañ, ñu ngi waaj a, yaa ngi dégg tamit, jeexal li nga xamante ne ni moom mooy kaamil bi pour tari. Ak lan? Ak tabax hôpital. Hôpital boo xamante ne tey man dëkk ba ma dëkk di amuñ ko, ndax ñun poste de santé lañ am ba tey. Du poste sax, case de santé la. Mu tabax fa hôpital boo xamante ni tey boo xaymaa alal ji ëpp na 300 millions. Ëpp na 300 millions du dem. Boo demee ci dëkk ba lam fa def te moom kese moo ko fa def ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba. Moo tax su ma gisee murit bu koy ŋàññi dama koy mere. Bu benn murit ŋàññi sëñ bi, bu benn murit taxaw di wax ay wax yu ñaaw ci moom. Ndax koo xamante ni nii def na junne yu baax, te Yàlla wax ne soo ma tooñee benn yoon ma baal la, ñaar ma baal la, ñett ma baal la. Ci ñetteel boobu nag nga def ma, ma door a, yaa ngi dégg, bindal la bàkkaar. Comme suñ borom subhanahu wa taala ngay def mu lay baal, te mu mënoon a def rek nga, yaa nga mënoon a def rek mu bindal la bàkkaar. Astum ak jaamu Yàlla boo xamante ne nii itteem lépp ci ay waajuram, ca lam nàmp, ca lam root ci sëriñam, mu jàngal ko alquran ba tari ko, lépp lu baax la woon. Su fekkee ne dem nañ ba ay seytaane, ay nit ñu bon, ay nit ñoo xamante ni dañ ko doon ooteloo ne ay taalibeem lañ, dañ ko gëm te gëmuñ ko, c'est faux. Ndax nit ki boo ko gëmee, ndax ñun jàng nañ ci bindkat yi ñu wax ne su fekkee ne am nga sëriñ te gëm ko, wala tuxaalifhu walaw baana fasaadu rey fa kun dawaaman satisa. Nee nañ bul settantal dara ci moom, lu mën a def rek royal ci loolu. Mu teg ci borom bindkat ba ne faqataaun li cheikhi, faqataaun li cheikhi aqwamu wa alyaqu min al muridi inda man aqal. Njuumteeg sëriñ bi sax nee nañ, njuumteeg sëriñ bi sax nee nañ dafa war a nekk loo xam ne dafay wér ci kanam taalibe bi. Su fekkee ne taalibe boobu noonu muy murid bi, yaa ngi dégg, am na xel, njuumte googu dafa war a nekk, laa ngi dégg, lu dëgg lu wér ci moom. Ndax sëriñ soo ko fa xasee jébbal sa bopp, melal ni néew, loolu la wax. Néew nag buñ tëdd ñu koy sang, defe naa du wax ne fii ngeen di raxas ak fii. Waaye ànd ak sëriñ nitu Yàlla nga gis li muy def. Yàlla xëy natt ko, te Yàlla kum nattut amut. Ségam anbiyaa yi ak mursalina yi ak, yaa ngi dégg, wëlu Yàlla yi la Yàlla nattu. Waaye kon tey jaamam Yàlla bu aw ci yoonu Yàlla, alaa kulli xaalin, bu amul nattu lu muy am, alaa dégg daa nit ku baax rek la Yàlla di nattu. Ku xas bon mbon nga ba pare, yow lépp luy mbon di làmboo làmboo nga ko daal di toog. Waaye yow léegi luy mbon di defati ci yow?
Xool Ousmane Sonko ak nattu ya.
Gis nga ko, lenn rek ma naqari nag ci jigéen ñi, danaa leen ko wax. Jigéen ñi la ko dalee ci yonent yi ba fii tey ñu toll, mboolem pexe bu ñuy def mu jëm ci nit rek, jigéen ñi ñoo koy def.
Bilaay.
Te jigéen newut ku bon, ndax ñoo jur ñu baax ñi. Waaye nag liñ leen di defloo ngeen koy def, seen àddina ngeen ci yàq. Ndax su ngeen fekkoon seen maam ak seen yaay def ko tey, du ngeen mën a juddu tey ba toll nii tey di wax. Te lépp nag ñoom la. Waaye nag gis nga, maa ngi ràbb goo xam ne ràbbu, maanaam kortu la, ràbbu la, mais kortu la, mais ràbbu la. Benn maga ma ko liggéeyal, mën na ko téye ko. Bépp jigéen boo xamante ne ni déggati naa man sama bopp man, nga tuumaal nit wala nga dox say tànk ba ci nit nga di ko jéem a weer wala di nga ko jéem a sàqal pexe, danaa jël ràbb googu noonu daal di ko ci daal di ko ruux. Xoolal te billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, ràbb googu képp ku ñu ko sànni ci àdduna 41 jours laa la may nga gédd àdduna. Nañ bàyyi yi ñu nekkee ci réew mi, nañ bàyyi gor yi ñuy nekk di yàq, nañ bàyyi kër nit ñi ñu nekk di dugg di tas seen kër yi. Ku toll ni sëñ Modou Lo Ngabou, martaba bi ko Yàlla may, maqaama bi ko Yàlla, man sama waaju wu góor moo ma wax ne ma kii nitu Yàlla la. Te nee na ma képp koo xam ne nii bokk na ci lii, ma ne ko ah, mënuma dina danaal ko. Te mosul koo gis, mosul koo dégg. Ku bëgg sa sëriñ nag jéem koo niru nirulu, ndax niru niru as lëf mooy tax nga mel ni moom. Bëgg gi mu bëgg Cheikh Ahmad Bamba moo tax muy solo ay solom bëgg a jeex ci moom tak. Te kenn ku ci nekk ci ñun ñaan na Yàlla jeex ci kooku, wala jeex ci wàllu Yàlla yi, ndax jeex ci wàllu Yàlla xam nañ li muy defal doomu aadama. Ah, ndax bi qadri ma tuhibbu tanaalul amdaadu, ndax ci kemtalaay kàttan li nga bëgg sa sëriñ bi nga xam ne moom nga topp ci ci ngay jëlee ay tëbbam. Kon tey bu jëlee tëbb yooyu nga xamante ne nii tey moom la am ci sëriñam, moom moo bëgg sëriñam, moo tax mu am tëbb yi. Ñi nga xam ne nag ñu ngi doon def lii wala def nañ ko ba pare ngir yàq àddinaam, man sama bopp damaa ñee sëñ bi. Ndax li tax ma ñee ko mooy nattu wàllu Yàlla bu nekk rek yëkkati daraja la ci moom ak maqaama ak aj jéggi daaj. Waaye nag dafa am ay nit ñoo xamante ni yàkkamti wuñ ci nit dara lu luñ ko reexee. Te koo gis, benn magam wax ne ma koo gis muy ree nit ndax jëfi ñaawteefam, mu ne ma mu ngi làq jikko ju mel noonu, ndax Réew waa ji boppam lay ree. Xam nga lu tax muy ree boppam? Maa ngi koy def de, waaye man de sama bés feeñut. Ndax foo gis sàcc am ku gaaw rek di yooxu sàccëb sàccëb rek, sàccee la bokk. Maga ne ma koo gis muy ree nit ci jëfam ju ñaaw, mu ngi làmboo jikko jooju, waaye Yàlla nga ko suturaal, boppam lay ree, reewut kooku. Day ree boppam ndax lan? Ndax man de mënoon naa ko def mu weeru, te pourtant Yàlla nga may suturaal. Muy ree ndamu gi koy Yàlla di suturaal ci jëfi caay-caay yi mu waroon a mën a def te Yàlla xaawi suturaam. Nañ moytu ndoku, Alaaji dégg daaj. Nañ moytu ndoku, nañ moytu ndoku bu baax a baax, Alaaji dégg daaj, te ñu wàccee jaam Yàlla yi seen wàccuwaay yi, te réew mi nañ bàyyi yàqante bi ak waxante lu bon li bëri na ci réseaux sociaux bi. Nañ bàyyi nit ñi ñi xaawi seen i sutura, nañ bàyyi nit ñi ñi jéem a dugg di dugg seen kër yi di jéem a oote ay taalibe. Alaaji dégg daaj, am na ba ci léegi da ngay gis, maa ngi koy gis sa keroog sa benn wax. Léegi am na ko xamante ne nii dañ ko fay xaalis.
Waaw, loolu de surtout loolu.
Ci man lañ ko yónnee.
Ah.
Waaw. Léegi bi ñu ko joxee xaalis somme 3 millions 500. Yónnee ko ko, gars yi dañoo am jot. Alaaji, gars yi dañoo am jot, yónnee ko ko bitim réew. Ne ko yónn wax la oo sëñ bu la woowee. Ne ko nangam nga bëgg. Dana jël xaalis bi. Soo ko woowee wax ko, lu mu la wax rek nangul, yow bul bañ dara. Fexeel xaalis bi rek dem ci turam, moo yónnee nga yónnee ko ko ba mu jot ci. Ñun loolu lañ bëgg. Pexe moom am na ci biir sëriñ si. Waxuma pexem jigéen bu doon waaji di expliquer keroog de. Loolu lu ko raw ak am. Man toog naa fii suma téléphone, ay nit ñoo xam ne ndeysaan dañoo xamul ni ñuy pexee. Dégg daaj, pexe mi gën a gaaw ci daaneel nit wala damm nit, ñaan la, ñaan Yàlla. Waaw, lu ñuy jëfandikoo la ci ñaan, mais du lu ñuy sant nit mu koy defi. Ndax yoon a ngi fi. Damaa tooree benn numéro 70 di ma envoyé ay vidéo yu bon. Yaa ngi dégg, yoo xam ne ku jigéen la ndeysaan, ak jigéen ni mu màggee ak ni mu fooree, di simeeku yaramu neen, di def naka sudul noonu, di ma yónnee, di ma yónnee ba mu bëri, ma gis muy def loolu, ma jël numéro ba bloqué, toog ne pat. Dégg daaj, ki ne ci kanam moom la ñuy klaxonné, waaye ki ne ci gannaaw kenn soxlawul ko.
Ñu ko bàyyi xel sax.
Képp ku sëriñ, ay sëriñ ciblé di la jéem a yàqal, am na lu tax ñu lay jéem a yàqal. Ndax képp ku tegee ci njub ci yoon wi ñu nekk muy ñaan Yàlla, mos naa ko wax suma benn nit. Dama ne ko woon boo jubee teg mbiri ci yoon, lu raw lu sëriñ bee am da nga ko am. Donte nee nga moom ngay digganteel mbagg nag, bul digganteeg mbagg kenn. Doyloo Yàlla nga wàkkeerlu ci moom. Ndax Yàlla dafa bind te emalewut. Soo doyloo Yàlla wàkkeerlu ci moom, li nga bëgg da nga ko am te du jógee feneen fu dul ci Yàlla, ndax Yàlla moom moo yor lépp di ko joxe. Inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaabin. Yàlla mën na laa jox sax lim lu lu ëpp lu mu jox Medoune wala lu mu jox dégg daaj, ndax Yàlla mooy joxe wërsëg. Bu ko defee nag, mën a bëgg a xamal ne ku yu mel noonu mu ngi ci dëkk bi di monteloo nit ay nit, yaa ngi dégg, ay programme di leen fay xaalis ngir yàq sëñ Maxtaar, di jël ay xaalis di jox ay nit pour ñu ñëw ñaan loo ma. Ku ma ci jox sa xaalis ma lekk ko. Barke alquranul karim, ku ci dof dof lu ba oo ma téléphone jox ma sa xaalis, ma lekk xaalis bi. Léegi nag demal police wala gendarmerie wala fu la neex. Képp ku ma oo téléphone ñaan loo ma Yàlla jox ma xaalis, boo ma joxee xaalis, boo ma ñaan loo Yàlla ma lekk xaalis bi. Te boo ma ooyee ñaan loo ma Yàlla, lu ma neex ma laaj la ko. Su ma neex ma la jox ma 100 millions may ñaan, yaa ma woo. Demal fu la neex, demal police, demal gendarmerie, demal tribunal, yaa ma oo, oowu ma la ne ma danga may soxla pour ñaanal ma Yàlla. Sëriñ si daal nañ jël seen xaalis jox nit mu woo ma ñaanal ma Yàlla, ñu seet ndax man danaa rejeté xaalis wala du ma ko rejeté. Dañoo bëgg a tëj wala dañoo bëgg a yóbbu gendarmerie. Nañ essayé loolu. Alaaj dégg daaj, ñiy def ne dañuy essayé pour yóbbu police gendarmerie di jox nit xaalis, nañ ko essayé. Ku ma ci jox xaalis ma lekk ko te dana res. Ma xool nag ñoom doomi.
Looy tàggatoo, looy wax Ousmane Sonko ak ñoñam yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg nekk député di ñu teewal fële ca Assemblée nationale?
Ousmane Sonko, dama fàtte waaye dama koy nuyu.
Moom Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko maa ko fekk Kaolack. Waaye dégg daaj, Ousmane Sonko gi tukkal àddina.
Mu ngi
Alaaji dégg daaj, boo bëggee dégg dëgg, nguur gi maanaam ku wax ak ku waxut nelawatuñ. Est-ce que xam nga bu Ousmane Sonko gañee élection yi moo Yeewi Askan bi, premier ministre bi si ñoom lay jógee ko? Waaw.
Premier ministre ban?
Maanaam su fekkee ne ñoom Yewwi gañe na élection yi nii ñu jëm nii, législative yi, ñoom ñooy tànn seen premier ministre.
Mais ñoom nekkuñ ci nguur gi.
Dégg li ma la wax, demal nga laaj ku la neex. Ousmane Sonko ak ay ñooñam, Khalifa Sall, bu ñu gañee élection yi, ñoom ñooy tànn premier ministre. Xam nga lu tax état génnee, yaa ngi dégg, liste nationale bi? Yoo xam ne Ousmane Sonko si lañ bokkoon. Loolu préparé, loolu mu ngi ci. Waaye man li ma gis man, Ousmane Sonko créé ko ca Kaolack ci embouteillage, maanaam rëj-rëj ji ma gis nit ñi di ko def bi Ousmane Sonko ñëwee, ah Alaaji dégg naa, xeeb naa sama bopp de, waaye man su ma ñaan rëy na. Dégg billaay damaa xeeb sama bopp, waaye dégg daaj su ma ñaan rëy.
Maa toogoon man mu sant ma man moom ma def. Ma def li ma def ci moom. Waaye la ma def ci moom ba suul ko Maroc fa ma ko suul. Barke alquranul karim mu ngi def feuille flamme ci moom. Moo ma ko santoon nag. Waaye lenn nag laa lay xamal de Alaaji. Ousmane Sonko. Ah! Nit de ay mbokk ma koy dimbale. Te ay mbokkam nag mooy ñi ko wër ci wàllu politique. Nañ fexe ba Ousmane Sonko mucc. Nañ fexe ba mucc. Alaaj dégg.
Waaw.
Ñaar laa la waxoon ne mooy nguur. Iraadatu ak qudratu. Nameel ak kattan. Ousmane Sonko am na nameel ci nit ñi. Maa fekkee. Maa taxaw nii man suma oto mënumaa dem mënumaa dikk ndax Ousmane Sonko.
Kaolack ñëpp génn.
Mel ni nit ñi ci suuf si la ñuy génnee. Waaye nag Ousmane Sonko laal góom bi. Dégg daaj. Na moo dara. Ndax ku xam sa ngërmandeel sëriñ na moo dara. Medun na moo dara ndax ku xam say ñaanu waajur na moo dara. Man kazalik. Mais dégg daaj am nañu sonn.
Dëgg la.
Dégg daaj. Am nañu jullee ganaar ganaar.
Séq.
Seq tiir. Am nañu ko jullee Alaaji. Am nañu julleewul sax ak dara. Alaaji dégg daaj ku la waxut dëgg réew mi naqari na.
Neexul.
Alaaji kenn mënatu laa wax ne nag naa wax ak nguur naa ko neexal ndax nit ñi wax nañ ba sonn. Waaye ñoom ku nekk ci nguur des fois dafa am problème mu lii nopp du dégg du gis. Fekk wàccut nag du xam góom bi fii la woon fii lañ ko waroon a fajee. Waaye li ma la mën a xamal mooy Ousmane Sonko ki ñooñom fi ñu teg seen tànk nii buñ ko teggiwut dégg daaj ndaw gàcce gu rëy. Alaaji dégg daaj gàcce gi ma gis man gàcce gi ma gis. Kaolack moom waa ji da ko dëbb ba mu nooy ñépp. Xam nga dafa am lu ñu baaxoo. Il faut que am na ñoo xam ne Alaaji il faut que ñu leen di nuyu. Te di leen tamit gërëm. Ndax dégg daaj yombut nit toog musulaa gis ci sa jëmm. Mu yaakaar la di oolo téléphone di yëkkati alalam di la jox ci lu dul ñaan. Li may def nag maasale naa parce que am ñoo xam ne dañoo bëgg may jël tur di lim mënuma def loolu. Mais damay citer rek réew yi. Ndax comme sa réew ma nga nekk te xarit nga soppe nga su ma nuyoo réew ma rek nuyu naa la. Mais waa Amérique. Alaaji waa Amérique dama leen di beral loxo. Maa ngi nuyu suma jigéen ña fa nekk. Am na koo xam ne tey jii mu ngi may dégg Saaxoo la sant maa ngi koy nuyu. Am na koo xam ne Géy la sant maa ngi koy nuyu. Am na koo xam ne Njaay la sant maa ngi koy nuyu. Amérique ba Amérique daj fépp fu sénégalais ne. Même nga dégg olof ak nga ñàkk dégg olof ak gambien bu fa nekk gambien bu fa nekk maa ngi lay gërëm. Alaaji man dañ may oote dañ may oote ndaje su ma duggee impro nit ñi dañuy oote ndaje ne ñëw leen tey kër exemple kër Medoune Diouf. Sëñ Maxtaar génn na impro ñoom ñëpp ñu dajee fa di ma seetaan.
Événement lay doon.
Événement lay nekk. Alaaji nag Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa.
dañ laa bëgg na.
Te loolu du dara lu dul suñu borom rek la moo koy def. Maa ngi nuyu waa Amérique bu baax a baax a baax a baax a baax. Alaaji am nañu wàll ci langue gi. Muy waa Suisse. Alaaji waa Suisse. Am nañu ñu baax ñu fa nekk. Ñuy dimbale seen alal di ko def ci daara ji. Ndax dama envoyé keroog benn message benn waay dama am suuf su yaatu. Bu ko tabax def fa internat def fa juma. Insha allahu taala. Li ci kanam rawli bët suñ commencé liggéey bi teg xeer bu njëkk bi dañuy fa ànd ak kër gi nga xamante ne ni mooy impro di suñ kër. Pour askan bi yëpp gis ne ñun suñ tànk ci fii lañ ko teg te lii lañ bëgg. Liggéeyal Yàlla. Am koo xam ne dafa génne alalam jënd terrain ba. Ci valeur bu bëree bëree bëri. Ñu ngi ciy oo nag képp kuy jaamu Yàlla. Ñu ngi ciy oo képp koo xam ne yaa ngi bëgg a liggéeyal Yàlla. Lee ci barab boobu lu waay def rek xeebuñu. Mu génne alalam ku baax bëgg sax ñu tudd turam waaye il faut ma tudd ko. Mun Njaay Sekk la tudd mu ngi Suisse génne xaalis bu bëree bëri def ko ci terrain bi pour ñu tabax yaa ngi dégg internat bu pour ay ndaw. Ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant. Di gërëm yaa ngi dégg tamit waa France sa dëkk ba sama dëkk. Ñu ngi fay waajal insha allahu taala. Ñu ngi fay waajal bu baax a baax a baax a baax dañ fay dem tournée. Ñu ngi nuyu waa Italie sama goro yi fa lañ dëkk sama goro fa sama goro sama jëkkëru rakk. Ñu ngi nuyu waa Italie yëpp Baye Fall ya fa nekk ñëpp ñu ngi leen di ziara. Waa Belgique, waa Angleterre, waa Allemagne ñu ngi leen Torino ndeysaan maa ngi nuyu tamit waa Torino bu baax a baax a baax a baax.
Torino dañ lay bëggee tamit Torino.
Dégg naa France nag foo yëpp la. Waaw, foo mbedd mu ne dégg naa xam nga ko.
Diggante France ak Italie mën naa koo lotissé.
Dégg naa kër ak kër kañ nga xam.
La ko dalee angle ba angle mën naa koo lotissé.
Kër ak kër kañ jeexal nay wax. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di sant ñi ñu doon topp fii ci MPROD. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi Serigne Makhtar Soxna, borom biddiw yi waxtaan. Mbokk yi, kii kilifa la, borom xam-xam la, jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la. Ay kër la tabax fii ci Ndakaaru, waaye dëkkub cosaanam fan yi tabax na fa kër goo xamante ni doon ko inauguré ak alxuraan, waaye doon ko inauguré ak kaamil, doon ko inauguré ak li nga xamante ni moom mooy turu Yàlla. Sëñ Makhtar jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, te ku Yàlla may ci wàllum ijaaba la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullah.